Wa saarixu te mu sang leen xidaman ci ak jiitu xidaman bi idni mën naa nin ci ndigalul Yàlla mi di xéwlekat wala ci nammeeluk Yàlla mi ab xéwlekat. Nee na mboolem ñu jub tey jubal moo ci gën a fés, gën cee leer ak njub. Mboolem ña tabe moo ci gën a tabe. Amul werante ne ñëpp ñëpp moo leen gën a bari ay may, moo ëpp ñëpp yitte, gën a rafet ñëpp ay jikko, gën a sori ñëpp ci digganteem ak boroomam. Mboolem waroom daraja yi moo leen gën a yëkkati ko ay daraja, mboolem waroom teggiin yi moo leen ëpp ay teggiin, moo ci gën a sori mer mbaalu koy nuru ci loo xam ne Yàlla taxut. Mu kawe ñëpp ci mbaax, di ko xam ne ku Yàlla siiwal la teg ko ci kaw, mu doon sangu ñëpp ñëpp. Te loolu ca bu njëkk la woon, muy li Yàlla dogal, te Yàlla mooy dogal dogal loolu. Ak rim kaawte fu tedd nga bi ci moom wasaran ci ab wéerukaay, nafa boobu dàq na dararan lor xanaa walis nu, kama qadaa naka mu faje wataran aajo lil mujtadi ñal aji tablu ja, alwaani jee aji doyadi jee aji lot. Faq sit fu jublu ko daa talabin mbir mu ngay boroomu sàkku, wasxabu te nga ànd ak moom daa adabin mbir mu ngay boroom teggiin. Tadfar kon nga tuufu bila taabin ci lu coono, bi faydi xannaanin ci bëbbug ab yërëmekat wala ci may gu baabaanuk Yàlla mi ab yërëmekat. Watruk te nga bàyyi zawaajirahu ay tereem, wat baax te nga topp awaamirahoo ay ndigalam. Tachat kon nga teewe mafaaxirahoo ay ndamam fii kulli axyaanin ci yépp jamono. Nee na wéerukaay ngoog boo xam ne moo gën a tedd ci mboolem wéerukaay yi, moonu dàqal lépp lu lor, te ku ñëw am aajo mu dal lay fajal sa aajo. Kon nag demal ci moom te wut fa loo bëgg te ànd ki teggiin, daldi am yërmande Yàlla, daldi am mayu Yàlla gu yaatoo yaatu te doo sonn. Fexeel nag ba lépp lu muy tere nga bàyyi ko, lépp lu muy digle nga def ko. Da nga daldi seeru Yàlla defal la ay ndami te ëllëg yoo xam ne foo tollu janoog ñoom. Huwa moom alfaridu mooy aji wéet ja, ëllësi ja nga xam ne maa in yuqaawimuhu deddi mën a jànkoonteeg moom jamhun mbooloo wa tasniyatun ak tasniya min ahli xirfaanin ci ñooñ xam. Nee na kenn la koo xam ne féete na kaw ñaar, féete kaw lu ëpp ñaar, ñaar mbaa mbooloo ak lu mbooloo mu bari bari, menn moom rek moom kenn ki, ñoom ñëpp moo leen wat, moo leen tegoon ci balaas teg ko fee ci balaas. Fajxal humoo def ñoom ñëpp xabaran ñuy xabar, wajaxal te nga def ko mubtada ak mi mubtada. In kunta ndem nekk nga toori bu di bëgg a ihraab xan xaliyaahu walis kaweem nga, yaa faanin yow aji jeex yow nit. Nee na boo bëggee ihraab mbiram nu mu demee mbirum ñi ci des, da ngay wax ne kon moom mooy mubtada, ñoom ñooy xabar, maanaam mel ne ñoom ñëpp lañ am ci moom la tàmbalee, mel lañ am ñu ngi ko jëlee ci moom. Akrim kawti fu tedd nga bi ci moom xalaman ci xalam lamin sarif boobu du walbatiku abadan mukk xaani nawaasixi walis way folle ya lil maadi jëm ci aji wey ja min adyaanin ci ay diine. Dafa tudd mbirum naxwu xalam boo xam ne maalaan sarif la nanguwut a soppiku. Mu ne sëñ bi xalam la boo xam ne nanguwut a gees dara lu wóoteeg lislaam, lépp lu wóoteeg lislaam rek mësu koo geesu. Wala mudaariha te amul jenn aji nuroonte lexoo di ko ñeel fii xalxin ci bind wa fii xuluxin ak ci jikko. Wala naxwa déet genn wàll illaa amru qur'aanin ndare mbirum alqur'aan. Taraaxu danga ko gis faaxila af xaalin muy aji jëf ay jëf mu ak kadet ñu duñ feddali bi ko li naatin ci wépp melo rafihin muy aji yëkkatiku raiqi shaani muy aji yéemuloo mbir. Gis nga tudd na mudaarihu tudd na naxwu, te fekk mu daan dee firi aji nuronte, mu ne Bindam ak jikkoom amu ca kenn ku ca nuroonteeg moom. Naxwu gi firi wàll tey firi naxwu itam grammaire, mu ne amul genn wàll goo xam ne foo lay dëgmal fu may rek la Alxuraan digle. Gis nga mu tudd fixal yi feddali, gis nga mu tudd faaxil, tudd afxaal, tudd mu akkada, tudd naatu, yëpp dañ ko tudd ci naxwu. Mais da nga koy gis lépp lu ñu santaane, donte du farata, waaye lu ñu bëgg la, mu di ca taxaw tem te di ca taxawee anam ga gën a rafet ga gën a yéemuloo. Axwaaluhu ay mbiram kulluha mboole seen nuurun leer la la naa ñeel nu xajabun te kiimtaan la. Kalaamuhu waxam ja alfaslu mooy teqalikatub dëgg ak fen fii sirrin ci lu nëbbu wa i'laanin akuk feeñ. Akrim kawte fu tedd nga bii ci moom badalan ci badal. Ab daa ba feeñal na lanaa ñeel nu masalan misaal mi na nubuwati ca solo ga. Saaqi kulli zam aanin te muy aji màndal jëpp aji mar. Gis nga tuddaat na alfaslu mel damirul fasli, tudd kalaam lañ ko wax ci naxwu, tudd ahwaal mel ne jamhu xaalin, tudd badal. Mu ne ci nitu Yàlla ngoog koo xam ne fekkiwunu sax yonante beeg ay mbiram, waaye moom ci boppam wan nanu luñ ca misaaloo, te ku mar ku ne boo dikkee moo lay màndal.
Fekk daa jëkk wax ne ay mbiram daal léppam leer la, léppam kimtaan la. Waxam day leer naññ, daldi tàggale lay dëgg ak lay caaxaan ci biir ak ci bitti. I'laan mastarum a'lana feeñal na la.
Shaafil xalili mooy aji saafara aji ràgg ja, tawilil baaxi mooy aji gudd ab jéego. Akrami man te gën jaa tedd képp koo xam ne yem xoo dana far almahaiba ayib ya. Kaasi kulli oryaanin te aji wodd jëpp aji rafle. Nee na ku tawat moo lay faj, mooy borom jéego bu gudd ba joti fu ne. Képp kuy far ay sikk moo la gën a mën a far ay sikk. Ku rafle boo dikkee mu wodd la. Faaqat kawe na xasaiduhoo xasaitam yi, raaqat yéemuloona fawaiduhoo njariñam ya, laaxat feeñ na shawaahiduhoo ay seereem li kulli insaan ñeel képp nit. Nee na xasaayitam yi gis nañ fa ko Yàlla teg ak fa mu tegu ci kawe ñoom xasaayit yi, ay njariñam ni mu baree te yéemu, seere yi seere ak wilaayaam ak doonam waaye Yàlla ku nekk teg na ci bët. Taraa da nga gis alxufaata way xaaraan ya zumaran ñu ay mbooloo xala abwaabihi ci ay buntam, kal jam xi niki mbooloo ma min xarafaatin ci arafaat, raw ma ihsaanin ngir sàkku ak rafetal. Wayar joxo dana dellu alkullu képp ci ñoom bil ma amoo li ànd ak lam doon yaakaar xan xajal walis ak gaaw. Jadlaana mbir mu muy aji bekk, yashkur dana sant shukral mutlaqi kem santuk kañu boyal muy kañu yewi alxaani kadi kuñ jàppoon. Da nga gis mbooloo mi ñëpp taxaw ci buntam bari lool, ni arafa yi bare nit ci bisub arafa rek, noonu nga gis mbooloo mel ko ci ay buntam. Te ku ñëw rek doo fa yàgg, ngay daal dellu fa saasa ànd ak lépp loo bëggoon di ko mébét ak yaakaar. Ko defee na ngay bëgg ko sant, mel ne kuñ jàppoon yeew yeewi ko na muy santee ko bëgg. Ku ñëw bu sëñ bi yeewi ko noonu lay mel.
Huwa moom as-sabuqu mooy rawaa kon ba allasi ba nga xam ne lam yaxtalif du juyoo abadan mukk isnaani ñaar fii sabqihi ci rawam nga alkulla ñëpp fii sha'wil xulaa ci lefum kawe ya. Ne mooy ki raw raw goo xam ne ñaar duñ taxaw di xëccoo ak a juyoo naa moo raw ak moo rawut, ñëpp maase na ci ne moo raw ñëpp ñëpp ci lépp lu baax ak lépp luy yéeg jëm kaw. Huwa moom aljawaadu mooy tabba allasi ba nga xam ne yaxkiihi dana ko niru wablu saman waamew asamaan. Wablu samaan nag def ko mam doot, moom la waxoon ne moo gënoon ci naxwu.
Wal baxru géej gi dana ko nuru juudan ci ak tab, walakin waaye duunahoo nekk na di ko yées daan yile yaar. Ne mooy ki tabee tabe ba nga xam ne waameew asamaan ak géej bu ñuy wax seenu tabe, ndax seenu barile seenu woomal, day mel ne sëñ bi lañuy niru nirulu nde yées nañ ko àgguñu ci moom, muy walakin duunahu daani. Yaa muhyiyan yow aji dundal sunnatal haadi sunnas aji jubal ja, wa waarisahu tey aji donnam, wa munqidal xalqi tey aji xeet li mbindeef yi, min zulmin ci ak tooñ, wa isyaanin akuk moy. Yaa haazimal jayshi yow aji màbb xare ba, maanaam yow aji dàq xare ba, jahran ci lu bir, wa huwa te mbir moom moom munfaridun aji wéet la. Yaa ni'matallahi yow xéewalug Yàlla ga, lil xaasi ñeel aji sori, walit daani ak ñeel aji jege. Yaa muxjilal riixi yow aji rusloo ngelaw la, juudan ci ak tab, kulla azminatin ci yépp jamono. Yaa man yow mi nga xam ne bi mislika ci sam kem lam tubsirhu mësu koo gis ay naa ni ñaari bët.
Ñu xoolaat yaa man bi mislika lam tubsirhu ay naani, baa bi nekk ci bi mislika mooy ci xaw a jaaxle. Bu defoon nag yaa man mati laka lam tubsirhu ay naani day daal di leer naññ. Ñu xoolaat nag beneen yax ba xam nu mu def.
Yaa xayra man yow ngën ji ka nga xam ne am maxoo jublu na ko wafdun way dikk xalaa siqatin ànd ko wóolu bi nucc ci paju aajo. Yaa baxra imaanin yow géeju gëm wa iqaanin ako wóolu. Xobaydu sas njaam alxinnu kay jaam bu sotti Ibrahimu Jóoba te mooy Ibrahim Jóob. Ataa dikk na yarjoo di yaakaar bi fadlika ci sa ngëneel naylan ak may lay sabil faani kook du aji jeex. Dafa waxanteeg sëriñ bi ne ko yow mi nga xam ne yaa dundalaat sunna si yonante bi te yaa donn yonante bi, yaa xeet li mbindeef yi dox seen digganteeg mooy Yàlla ak tooñ buñ leen daan tooñ. Yow mi nga xam ne yaa dàq xare ba te kenn ku may Yàlla dimbaliwu la, yow rek la nga wéet ak ñoom. Yow mi Yàlla def ngay xéewalu ñépp ku jege ku sori. Yow mi nga xam ne yaa rusloo ngelaw ci tabe, ngelaw dafa gaaw, moom itam nag mu gaaw ci joxe te ay joxeem di tiifaloo tey bari lool lool. Yow mi rusloo ngelaw ci tabe, yow mi nga xam ne ñenn ñaari bët mësuñoo gis ku mel ne yow, yow mi gën képp koo xam ne mbooloo da koy dëgmal te jàpp ne buñu àggee rek am paju aajo. Yow mi nga xam ne yaay géejug gëm di géejug yaqiin, sas njaam su ñàkk solo soo xam ne dëgg-dëgg yi jaam la, laalul dara ci ngor, tudd Ibrahima Jóob, mooy ñëw ci yow di yaakaar ci sa mbaax sa ngëneel may goo xam ne du jeexati mukk mukk. Waxad madaxtuka tagg naa la juhdi kem sama kàttan bil basiiti ci baxrul basiit li koy tabb suta ngir nga tàllal lii ñeel ma ak dëxëra ci jëpp jamono. Bastal akrami tàllalu ka gën a tedd alxaani kay aji yërëme. Dama laa tagg te waye ko daaju basiit, bëgg na nga topp yaxub basiit bi, bàyyi ko ci basata tàllal na, dal may tàllalal may goo xam ne day rusloo gépp may gu ku tabe ku bari yërmaane masa joxe rek, li nga may tàllal ci may na ko rusloo na ko ëpp. Juhdul muqilli coonab aji néewle ja, Isa ataaka bu la joxee naa ilahoo mayam nga, wa muksirun ak aji barile fil xinaa ci koom ma,
Siyaani ñaari way yemoo lañ fil joodi ca tab ga. Dane ko ka nga xamee ne man-manam bariwut mu daal lay jox la man te Yàlla tax, ak ka jeexaliwul dara tax mu jox la lu bare bari ci zahir, ñoo yemoo képp fi yow, ndax yow Yàlla rek tax ngay nangu. Dañ ko waxe woon ne am na ku bay woon mbay ma amu ci lu may benn dërëm, mu andi ko yot ko sëñ bi. Cheikh Ibra Fall yónnee fab junni, sëñ bi ne junni bii dërëm bii lay wecc, ndax man lu ma waay yéene rek la ko Yàllay fay, te boroom dërëm bi yéene woon na ab junni. Jasaaka, Yàlla na la dollee fay, xanaa walis nu, waxan diini shafi ak walis diine ajramoo ja ma xan boole seen. Rabbun buur xabaaka bopp may na la bi qur'aanin ci alqur'aan wa ridwaanin ak ngërëm. Ardaaka, Yàlla na la dollee gërëmloo rabbi sama boroom, kama ardayta naka nga gërëmloo ummata man xeetu ka nga xam ne sirta mujj nga alxadima di liggéeykat ba la ñeel ko fii kulli asmaanin ci yépp jamono. Salla Yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom ilaahi sama buur, tumma sallama topp mu dolli ko wóolu maa dumte li fekk sax nga almalaada di wéerukaay ba wa am nal xaati i tey kóolu teg aji juum ja aljaani yi aji tooñ aljaani wal aali ak ñooñ ña wa saxbi ak saxaaba ya maadaamat li fekk sax na riyaaduka say dër yaa cheikhal machaayixi yow sëriñub sëriñ sa, li fekk say dër sax nañu sahlal xit fi di lu yomb meññet, wa defee nag sahlal xat fi muy mastar mooy di aji yomb ak wat lil jaani ñel aji watt ja. Dafa daan la xasida gi ñaan ne ko sëriñ maa ngi ñaan Yàlla mi la may alquran may la ngërëmam mu dolli laa fay, moom rek moo la mën a fay, nun mënul laa fay. Yal na la Yàlla dollee fay li nga nu taxawoo ak ni nga taxawoo diine yonante bi. Yal na la Yàlla yokk ngërëm ni nga xamee ne moom nga rele xoli mboolem xeetu yonante bi ngay liggéeyal te saxoo ko liggéey saa yu ne, ni nga serale seeni xol gërëm loo leen ñoom ñëpp. Yal na la Yàlla doolee ngërëm. Yàlla nag mi am teraanga ak jàmm Yàlla na ko dolli yonante boobu li fekk nga xam ne yow mi yaa ngi fi di wéerukaayu képp ku bari ay bàkkaar, di mucc képp ku bari ay bàkkaar ba tiit. Moom moomu ak i mbokkam ak i saxaabaam ñëpp Yàlla na Yàlla saxal teraanga jooju ci ñoom li fekk nga xam ne da nga fee nekk di ab dër boo xam ne meññatam du jeex, ku dikk rek waaxu daal di wat fa saasay saasa. Wa qaala aydan min bahril kaamil laa zaala Yàlla bu mu deñ fii xafdi xayshin ci yaatub dund shaamil bi aj daj kapp. Dafa waxaat dëgg sëriñ bi ci daajub kaamil mu ñaan Yàlla saxal ko ci dund bu yaatoo yaatu bu daj kapp bu amul fu mu yem. Bi zuhurika ci sag feeñ almaymooni kadi buñ barkeel yaa xamaral huda yow weeru jub taaba la teeye azamaanu jamono ji wa kutsirat te bari leef xayraatuhu ay yiwam. Sëñ bi yow weeru njub nga woo xam ne bi nga feeñee rek la àdduna daldi neex, àdduna daldi jag te teey, daldi bari ay yiw lool. Wala xad gada xëy na diinu nabi diine yonante bi mujaddadan lu ñu yeesal ba'da duruus ci gannaaw ràpp ga. Wa aqbalat te dëgmal si nusratuhu ay ndimbalam. Bi nga ñëwee rek la diine yonante bi daldi am ndimbal ci yow, nga yeesalaat ko gannaaw ba mu ràppee, mu daldi am nga ñaay gannaaw bañ ko gannaawalee. Sirta mujj nga alxadima di liggéeykat ba laxoo ñeel ko, wa sirta nga mujj xalilaxoo di xaritam, wa xabibaxoo tey soppeem. Yaa man yow mi nga xam ne xalat yëkkatiku na darajaatuhoo ay darajaam. Fa anta yow akramu kulli man yaa gën a tedd képp koo xam ne yun maa def na askan laxoo jëme ci moom karamun tedd nga. Wa shaaxat te siiw fil wujoodi ci biir mbindeef yi xibaatuhoo ay mayam. Danga mujj di liggéeykatu yonante bi, mujj di xaritam, mujj di soppeem. Yàlla mayal ay daraja yu kawe kawe. Képp ku ñuy askan tedd nga jëme ci moom rek yaa ko gën a tedd. Képp koo xam ne ay mayam dafa baawaan ba ñëpp jot ca,
Yaa ko gën a yaatu ay may, ëppale koy may. Wala anta yow ashjahu yaa gën a jàmbaare fil waxaa ca xare ba min xaadirin ci ak gaynde, min usdi biichata ci gaynde biicha, xadd xalat gaynde goo xam ne wéet na falawaatuhoo àllam ya. Bu dee ci njàmbaar sa digganteeg noonu Yàlla yi, yaa gën a jàmbaare gaynde, gaynde biicha, gaynde sibi, yaa ko raw. Wala anta yow ajmalu yaa gën a rafet min sinimmaari sama ci weeru asamaan, ak sinimmaar alqamar. Fa mata barasta saa yoo feeñee takaamalat daldi mat xajalaatuhu ay kersaam. Yaa gën a rafet weeru asamaan wi ba boo ne tàyyi feeñ rek weer wi ci boppam day rus, mel ni amatul ab taar. Wala anta yow baxarul xilmi yaay géejug xam-xam, yaa baxaral nadaa yow géejug tab. Man xaasa ku xuus fii ka ci yow tabaadarat daldi jëkkalante badaraatuhu ay fukki fukki junneem, ay fukki fukki junneem. Da ngay géeju xam-xam di géejug may, géej nga koo xam ne ku la xuus daldi am ci ay dërëm, daldi am ci am koom loo xam ne kenn du ko mën a takk ka wàññi. Wala anta yow ashadu yaa gën a dëddu min uwaysin ci uways fi dunaa ci àdduna wala ci mbir yu suufe yi. Wa xafaaka te topp na la luqmaan luqmaan arrida kadi kuñ gërëm kalimaatuhoo baatam ya. Uways alxarani moomu na mu wane woon gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla, yaa ko raw. Luqmaan mi siiwe xikma bu ko Yàlla defaloon ak baat yu yéeme yéeme, yaa nekk ci kanamam muy topp ci sa gannaaw. Al awliyaa waliya tabaa daroo jëkkante nañu, wa tabaa sharoo te ñu bégalante xirsan ngir xir li nuurika ñeel sag leer. It atat ba nga xamee dikk na fay baatuhoo ay baawaanam. Mboolem wàll yi naka nga feeñ rek ñoom ñëpp ñu njëkkalante jëm ci yow ndax bëgg a taataan ci sa leer gi baawaan. Law laaka budul ko na yow maa xurifa xamee fut alhuda jub bi bilaa dinaa ci sunu dëkk yi. Is ajaba ba yéemuloo alkuffaara way bay ña min ko ci yow nabaatuhoo gàncaxam nga. Yow rek a tax sunu béréb yi ak njub feeñ fi bañ xam jub ba mën koo topp. Mel na ne njub ak gàncax la goo xam ne sak feeñ tax na ña ko doon bay seeni xol sedd na ndax njub ga sax na te naat ba seeni xol sedd. Law laaka budul ko na yow maa futiha ubbee fut alqulubu xol ya wala alxuqoolu du caageenu xel ya. Wa ma badaate du feeñ li diini ñeel diine min ko ci yow xayaatuhoo dundam ga. Yaa tax xol yi ubbiku, xel yi ubbiku, diine ci boppam dundaat dundaat. Anta yow alwasilatu yaay jottalikukaay ba lil xaal yi jëm ci Yàlla mi aji kawe li man ñeel ka nga xam ne irtaqaa namm naa yéeg. Anta yow ashafihu yaay aji tinu ja li man ñeel ka nga xam ne tamaa yëkkatiku na zallaatuhu ay rëcc rëcceem. Ku bëgg a yéeg jëm ci boroomam ne jaar si ci yow yaay yéegukaay ba. Ku bari ay rëcc rëcc te bëgg ko tinu ba mu ne boroomam ñu ñëw ci yow yaa ko mën a tinu. Anta yow al muqaddamu yaay ko ñu jiital, wal mubaaraku tey ko ñu barkeel, wala si tey ka nga xam ne ahyaa dundal na wala dekkal na al anaama mbindeef yi xibaatuhoo ay mayam wa silaatuhoo ak i mayam ba tey. Yow la Yàlla jiital def la ngay ku barkeel a barkeel te say may moo tax mbindeef yi mel ne lu deexoon te dekkiwaat. Anta yow al murabbi yaay aji tarbiya wal muraqi tey aji tarqiya wala si tey ka nga xam ne fan yet jeex na daatuhoo jëmmam bi rabbika ci sa boroom ba tey kama baqiyat naka dese daatuhoo jëmmam bi rabbika ci sa boroom. Yaay kii tarbiya, yaay
Tarqiya. Yaay ki nga xamee ne yaa jeex ci sa boroom tàkk. Yàlla nag ndegam du jeex, ku dugg ci moom ba jeex da nga daal soppiku di koo xam ne doo jeexati mukk mukk. Anta yow almurajja, yaay kañu yaakaar fil xutoo bi ca mbamb ya jamiha mboole seen. Anta yow alkasiiru, yaay aji bari ja nafaxaatuhoo ay mayam bi rabbihi ci kàttanu boroomam. Yow lañu yaakaar ngay walloo ci mboolem xeeti tii ci jamono. Yaay ki Yàlla may ay may yu bare bare. Anta yow ëllëg si yaay ki nga xam ne shahida teewe na almashahida teewukaay ya kullaha mboole seen. Wa adaata leeral arda ilahihi suufus buuram bi talaxaatuhoo ay fenki xarkanamam. Teewe nga teewukaayu xare yépp, mooy fu ne taxawal nga fa Yàlla, xeex faak noonu Yàlla yi. Yow la Yàlla may nag nga amee leeru xarkanam goo xam ne moo leeral suufu si Yàlla sii. Anta yow ëllëg si yaay ka nga xam ne ardayta gërëmloo nga diina Muhammadin, diine Muhammad. Fa alayhi Yàlla na doole nekk ci moom min rabbil waa tukkee ci buuru mbindeef yi salawaatuhoo ay dolli teralam. Xataa ataaka ba dikkal la munaaka say mébét min rabbil wara tukkee ci buuru mbindeef yi. Wa ataaka te dikkal la jàll màgg na jalaaluhoo màggam nga mardaatuhoo ngërëmam la. Danga gërëmloo diine lislaam, mooy danga koo taxaw ba xolam sedd. Muhammad mi Yàlla joxoon diine ji mu indi ko nag, yal na ko Yàlla dolli teraanga. Yow nag taxaw gi nga taxawu diine ba diine gërëm la, moo tax lépp loo bëggoon ci sa borom rek am nga ko, am itam ngërëmam. Falakam madinin baraana ku ñu yen ay bor, ku ñu diisal ay bor. Xadd xadayta fay nga duyoo naxoo borom ya. Faxadaa te mu xëy xaat yi xandi ku ñu goreel jaaxoo ko dikkal na ko muniyaatuhoo xeeti mébétam. Baraana ku diis aki bor, yaa fay bor ya mu daldi tàlli, ameetul kenn bor, ameelatul kenn bor, ay mébétam yépp mu jot ca. Wala kam faqiirin baraana aji ñàkk naa la am na maa la nga xam ne yaxtaajuhoo dana ko aajowoo min wabli juudika ci waamewu sak tab fantafaati dàqu dayraatuhoo ay lorom. Baraana ku ñàkk ñàkk naka mu ñëw ci yow rek samay gure gi mu jaare ca am lépp lu mu bëggoon, dal tàggoog lor, tàggoog ñàkk. Wala kam wadihin baraana aji sippiku daraja xad rafaata yëkkati nga ko. Wa mushtakin baraana aji jàmbat ashkaytaxoo faj nga njàmbatam. Fasafa te selle bikum ci yéen awqaatuhoo ay waxtoom. Baraana ku suufe ku tekkiwul dara nga yëkkati ko ba mu nekk ci kaw li kaw. Baraana ko am njàmbat nga fajal ko njàmbat la ba amatul lu muy jàmbat, waxtoom yépp neex ci moom te sell. Wala kam jahoolin baraana ab réeraakoon xat xadayta gindi nga ko mualliman mbir mu ngay aji xamal ko. Saluhat yéwee na bikum ci yéen bax da tawaa ci gannaaw alkande ga xaalaatuhoo ay mbiram. Baraana ku réer a réer nga xamal ko gindi ko ba mujj ba mbiram mujj yéwén gannaaw ba mu yàqoo ba asaru. Wala kam masaajida lu bare bare ci jàkka xadd banayta tabax nga leen. Wa kaamilin lu bari ci kaamil alquran anzaltahu wàcce nga ko. Fa xalat te kawee bikum ci yéen ayaatuhoo laayaam ya. Bari na ay jàkk ay néegi Yàlla yoo tabaxal Yàlla. Li nga wàcc ci kaamil nag moom Yàlla rek xam nu lim ba tollu. Ba alquran li nga amee ci moom ak kawe moom itam mu bégg ko ci yow, mel ne loolu da koy yëkkati moom it. Wala kam xabawta baraana nga maye bi maa ci loo xam ne dann nay na alkiraam way tedd ña bi ci moom. Jazaaka Yàlla na la dollee fay xanaa walis nu man buur bi nga xam ne taqaddasa sell na.